Incha Allah ñu fàttali konte ba tey murum koor. Mu an Wakii ibnul Jarrah fi lmajmuci annawi: zakatul fitri li shahri ramadan ka sajdatay sahwi li salaat. Maanaam buñ la doon xaymaal di la gam-gamal murum koor ci biir weeru koor, ni nga koy déggee mooy sujuutu sahwi na nga koy dégg ci jullik farata. Boo jullee jullik farata, boo ci wàññee, dañ ne la da ngay def ñaari sujjóot xabla salaam. Waaye dañ ne la boo jullee jullik farata nga yokku ci, da ngay def ñaari sujjóot baada salaam. Léegi nag weeru koor it dañ ne la muurum koor moomu taxawaay boobu nga koy jox. Boo góorgóorloo woor sa weeru koor ba mu yegg, góorgóorlu it nga natt sa muurum koor, ndax bari na ay wax, bari na ay rëcc-rëcc yoo xam ne muurum koor incha Allah yenn tur yooyu moo la koy fattal sa koor mat sëkk. Nga déggee ko noonu incha Allah, wallahu taala alam. Moo tax mu ne la zakatul fitri li shahri ramadan ka sajdatay sahwi li salaat tajburu nuqsaanu sawmi kama yajburu sujudu nuqsaan sawmi kama tajburu nuqsaanu sujudu sahwi. Mu mel ni ne jëlee nañ ci xadis ci Ibnu Abbas radiallahu anhu, mu wax ne farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sadaqata alfitri tuhratan lissaimi min allaghwi wa rath wa tuamatun lilmasakin. Rawahu Abu Dawud wa Ibnu Maja wal Hakim. Tuxale nañ ci benn xadis ñu jële ko ci Ibnu Abbas radiallahu anhu, mu wax ne Yàlla ci boppam moo digal yonent bi, yonent bi jottali ci boppam subhanahu wa taala, yonent bi moo jottali moom ci boppam muy sunna, mu wax ne farataal nañ ci yéen, yéen di génne muurum koor. Sadaxa la boo xam ne moom muurum koor, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na day aji laabal ki nga xam ne dafa wooroon ci yenn ci njuumte yi nga xam ne defoon na ko, wala yenn ci rëcc-rëcc yi ñaawteef yi nga xam ne defoon na ko. Te it bokk na ci li gën a doon njariñ nga dégg ko ca mooy way ñàkk yi dañ leen koy leexal, muy bés bu xam ne dañ ciy feetu di yëg mbégte comme ni ko boroom koom-koom yi di ko yëge. Moo tax ñu bëgg muurum koor bala nga dem ca jàkk ja nga joxe ko ñi ko moom. Moo tax ñu bëgg lislaam may la buñ ne gannaaw suba la ñu wori, bu koor gi desee 2 fan nga mën koo génne nga joxe ko. Ndax liñ ci jublu mooy ñi nga xam ne ñoo ko yelloo ñu dem jëfandikoo ko. Bu dee lu ñuy jaay ñu jaay ko, bu dee lu ñu jënd ñu jënd ko, bu dee dañuy jëndal seen ak njaboot, donte dañ cay tënku ba def ko, ñu def ko ngir bés bi ñu yëg ne ñu ngi feetu, ñu yëg ne feetu jullit dikk na, ñu yëg ne jullit ñi benn lañu ala kulli xaal. Kon loolu nga dégg ko ci ne xadis boobu loolu la nga xamante ne moom la ñuy fàttali. Léegi nag kan la muurum koor war? Tajibu ala kulli muslimin, bépp jullit rek boo xam ne wóor na la ne yow woor nga, mën nga ko, am nga ko, sart yi daje na ci yow di ñëw incha Allah rek muurum koor war na la jëm. Moo tax mu ne bépp jullit muurum koor war na koo génne, moo xam kabirin dafa mag, màggat, 100 at ak 50 at ak 30 at ak ñëpp dafa war ci ñoom. Wa saxiirin goneek 10 ans 5 ans ba ci ki ne ci biiru ndeyam sax incha Allah da nga koy dégg bu xasee ba am 40 fan génneel ko doy koy war. Wa zakarin unsa, moo xam góor la moo xam jigéen la, xorin abdin, moo xam gor la wala jaam la, ca ba jaam di am, yooyu yëpp dañ leen ko war a génneel. Wa an yakuna ladayhi ma yazidu an quwwatihi wa quwwa ayalihi wa an hajatihi al asliya fi l yawmi al aydi wa layla. Kon dégg ci ne ki nga xamante ne war nga koo mën a génnee rek mooy yow mi nga xamante ne am nga dund goo xam ne maanaam bisub lëm bi boo ci boolee guddi ga ak dundam nga matal ko ba mu sëkk, la ca des rek yëgal ne muurum koor da lay daal di mën a war nga génnee ko. Kon ku am dund gu mat sëkk 24 heures ci gàttal, wala boog 2 fan yi gën ngaa bari, la ca des a kës néew, yow yëgal na muuru koor war na nga génne ko. Wa yalzamu al muslimu an yaxruja zakatul fitri an nafsihi. Jullit bu nekk nag boo ko mënee nanga ko génneel sa bopp. Waaye yow mi borom kër gi nag, yow mi nga xamante ne yaa yor njaboot gi nag, yaa ko war a génne, génneel ko sa soxna.
Yaa ko war a génneel képp koo xamante ne mi ngi ci sa suufu kiliftiif nga di ko dundal, même bu dee bon bi féete yow nga di ko dundal añ ak reer mu nekk yow, yaa ko war a génneel. Kon loolu mooy li nga xamante ne génnee ko dafa war. Même ki nga xamante ne wa yustahabu ixraajuhu alal janin, maanaam ki nga xamante ne sax yaayam daf ko ëmb mu ne ci biiru ndeyam, mu dem ba am lu man 40 fan, kooku dañuy wax ne soppeef na boo ko mënee nga génneel ko murum koor. Allazi tamma arbaina yawman fi batni ummihi ay nu fi xat fiihi ruux. Te kooku mooy janin bi nga xam ne ci biiri ndeyam dem na ba Yàlla def na ci moom ruux, incha Allah tàmbalee naa di dund ci biiru ndeyam, kooku dañ ne sax danga ko war a génneel muuru koor. Naka noonu muuru koor danga ko war a génnee même ki nga xamante ne sax weer wi feeñ na muy dund, ñu ne suba la korite, Yàlla def ci bisu korite gi ci fajar mu faatu, kooku sax dañ ko war a génneel muuru koor. Ki nga xamante ne mooy moo ko waroon a génneel du ko fomm, moom bu ko waroon a mën a génneel boppam it, ay ndonoom ñi nga xamante ne ñoo ko war a ndono ñoo ko war a génneel muurum koor. Kon muurum koor lu am solo la, lu diis la, luñ war a fullaal la, luñ war a farataal la. Kon muurum koor nekk na loo xam ne du lu ñuy sàggane. Muurum koor nag liñ ci mën a xaymaa ci génne ko àndaar la. Àndaar nag buñ la waxee ci niñ ko misaale mooy xale bu góor bu toll ci digg kattanam, ci misaal loxoom yi jot sëkk, manki wut, mu digg doomu, mu tibb, mu téye ñaari loxoom yegg yegal ko, tibb ba mu fees sotti, tibbaat ba mu fees sotti, nga xam ne mooy mudd loxoom ba muy ñeenti yoon. Kooku lañ lay misaal ne muy ñeenti tibbi loxo di ñaari mudd yoo xam ne si danga koy kebale say loxo te doo ko naj ba mu ëpp, doo ko tàllal ba mu ëpp, nga tibb ko ñu xayma ñu gàttal ñu mën ko wax 2 kilo. Kooku bopp bu nekk moom nga war a génne, moo xam góor la, moo xam jigéen la, moo xam mag la, moo xam ndaw la, kooku lañ koy génneel. Waaye su boobaa ñu jox ko nag ñi nga xam ne ñoo koy yelloo. Kon loolu mooy mudd nabi alayhi salaatu wasalaam bi nga xam ne wax nañ ne moom noonu la ko génne woon. Wallahu taala.